Waaw, monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal. Tey bii mooy juróomeelu poste santé yoo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy fas yéene jébal état bu Sénégal, ginnaaw bu ci defee koppar yu takkoo takku. Ban yëg-yëg ak ban jàngat nga am ci Touba ci kanam ak taxawaayam ci dëkk bu sell bi di Touba?
Ah, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér, di ñaanal sama Serigne Sidi Abdoul Ahad ak njabootu Serigne Touba gépp fan wu gudd ak wér. Di rafetlu bu baax a baax a baax liggéey bi, di ci sant Yàlla aussi, ndax li nga wax bi mooy juróomeelu poste boo xam ne Touba ci kanam tabax na ko ak équipement. Di ma wax sax jébbal ko état Sénégal, jébbal ko Serigne Touba Serigne Mountakha, Serigne Mountakha jébbal ko askan wi nga xam ne ñooy njaboot ak Serigne Touba gi nga xam ne dañoo gàddaay ñëw ci dëkk bi, mu jébbal ko état Sénégal ci loxol médecin district bi, ci loxol ministère de la santé, mu ñëw visité ko fii. Keroog defe naa ne tey la ci 17 fan bi fi ministre bi jógee ak léegi, ñu bokk visité ko, mu xool ko, rafetlu ko lool, xam ne Serigne Touba, njabootuk Serigne Touba, communauté mouride mi ngi def contribution bu mag a mag a mag ci développement économique et social ci biir réew mi, ci ni nga xam ne Serigne Touba noonu la ko tàmbale woon, sose woon ca njaareem, ca mag ña ba mu nekkee colonial bi, di leen jàppale ba bisab tey bii yoonu murit musul jóg ci loolu. Tey nag njaboot ak Serigne Touba, lii sama baay Serigne Moussa Ka waxoon, Bamba newoon na sama mbir ci dunya lu mujj ñëw ëpp la wéy. Donc da bët bu set mu gën a feeñ, bët bu set mu gën a wér. Tey ay taalibe yu daje am mbooloo di tudd seen bopp Touba ca kanam, maanaam ñu ànd ko ak taalibe Sëñ Touba ak xalif général de ak mbooleem njaboot ak Sëñ Touba gi, di exécuter ba àgg ci di exécuter lu mel nii, nga xam ne ay infrastructure publique yoo xam ne nit mu am réew mënu koo ñàkk, dundu doomu aadama yi mënu koo ñàkk, population bi mënuñu ko ñàkk, ñu daje di ci contribuer ci wàll yëpp ba ñëw tey ci bànqaas bi ñu toog muy ci wàllu santé. Nga xool infrastructure bi ni ñu ko tabaxee ak ni ñu ko normes internationaux, ba pare dëppale ko ak critères yi nga xam ne mooy plan national bi, ànd ko ak état Sénégal. Loolu defe naa ne contribution mënul raw loolu ci foo ko kuy nit kuy def analyser situation bu nekk. Ma yaakaar ne képp koo xam ne ab jullit nga, képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga, képp koo xam ne mën nga dara ci réew mi ak koo mën a doon, boo dee jullit ak boo du jullit te bëgg lu baax rek, war nga cee def sa loxo, xam ne lii développement économique social la, xam ne lii ku ko def, def nga liggéeyal nga Yàlla ci doomu aadama yi, liggéeyal nga Serigne Touba. Donc loolu mooy li nga xam ne mooy li ci ëpp solo. Loolu moo tax nag man Abdou Lahad Ka, en tant que Abdou Lahad, avant commune, pendant commune, après commune, Abdou Lahad Ka c'est le membre de Touba ca kanam la, boo xam ne jamono bu nekk la ma leen waxoon keroog bi ñu koy ubbi rek ba bisab tey bii ci laay nekk. Taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne lu jóg ci àddina ci liggéeyal Sëñ Tuubaa rek, ku jóg rek ànd na ak yow ci loolu. Looloo tax nag bi ñu defee infrastructure bi mu mel nii ci construction bi, commune bi jël équipement bi nga xam ne moom la yelloo lépp, maanaam fourni leen ko, ñu installé ko ci poste de santé bi ngir ka paj mi mën a efficace, ndax dafa am solo lool ci xalaat bi. Lu rëy la, lu am solo la. Initier ko, nañ def lii, nañ tabax poste de santé, surtout fii ñu ko tabax nga xam ne soxla nañ ko fi, te dëppale ko ci ak carte sanitaire bi nga xam ne bu état bi doon tabax mu ci farata yi la bokk. Parce que ku nekk xam ne ni déficit sanitaire, infrastructure sanitaire bi ñu am, dëkk boo xam ne ni naa mën na 2 millions de habitants, 2 millions d'habitants, ñu ne 100 000 personnes yu nekk war naa mën a am poste de santé, te ñun demaguñu 100 postes de santé, te boo ñu seet ñu ngi ci suñu am nañ déficit kon 100 poste, comme ni ñu amee déficit ci infrastructure publique yi. Donte taalibe yaa ngi góorgóorlu, état baa ngi góorgóorlu, mais doxinu dëkk bi nag ni muy doxee, dëkk bu amul 150 ans dem 2 millions d'habitants, donc te dañoo yéex a tàmbali infrastructure. Looloo tax donte ñi dox bii muy dox ci at yi, suñ ko doxee diir bu gàtt, xam naa ne danañu atteindre suñu déficit des infrastructures yi. Donc looloo tax nag commune bi Awa ànd koog yéen. Waxuma Abdou Lahad Ka en tant que maire, Abdou Lahad Ka taalibu Sëñ Touba boo xam ne membre la ci membre Touba ci Kanam yi, waaye commune bi aussi ànd ko ak yéen. Lu bu ngeen tabaxee mu def équipement bi ngir ñu mën koo jébbal médecin district bi. Donc ministre bi affecté ay docteur, sage-femme yi ak ICP yi. Donc bu ko defee personnel temporaire bi aussi ñu seet nan lañ koy lënkooyee ci commune bi ak Touba ca Kanam ngir mën koo seere mu nekk section bu baax boo xam ne malade bu fi dugg dana nekk, da nga nekk ci condition yi nga war a nekk, da nga nekk ci condition yu baax ba boo waree faj traité woo fii, boo waree jàll ci centre bi wala ci hôpitaux yi aussi ñu jàllale ci centre bi wala ci hôpitaux yi.
Monsieur le maire, ginnaaw bu loolu jàllee, ñun ñëpp bu ñu xamee ne état moo waroon def loolu, ay mbokki taalibe bi dajale seen i addiya ngir pas-pas. Loolu nag sëñ Abdou Lahad Ka taalibe bi sëñ Touba da caa bokk. Waaye geneen wet gi nag mooy lu jëm ci wàllu administration bi, ndax loolu leen waroon ñu am tey gabu 100 poste de santé, ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel, ndax Touba ci Kanam fànn yu bari ci lay intervenir te 200 murid la koy defee, ndax yéen a ngi bàyyi xel Touba ci Kanam ci li mu war a def ak jàppandal ak lu tax mën a yomb?
Waaw, xam nga Touba ci Kanam, dama ne la membre la Abdou Lahad Ka en tant que Abdou Lahad membre la ci Touba ci Kanam. Dama naa loolu la wax. Yaakaar naa ne ku gis sama contribution en tant que, waxuma mairie, en tant que Abdou Lahad Ka, Serigne Abibou wax na ma ko barki dem ni nuyoo daw na sax sama yaram, xaw na maa daaneel tuuti ci sëriñ bi, ndax sa bi may sant ne ma yaa ngi jàmbaar nga ci, yaa ngi ciy góorgóorlu, ne ma man mii jiite Touba ci Kanam li nga ci def ci sa alali bopp man defaguma ko ci. Loolu nag man moo ma war, loolu mooy li ma war. Te waxuma commune, mais Abdou Lahad Ka, bépp taalibe boo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga buy yëngu te fas yéenaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, am nga occasion bi. Parce que li mu am solo rek mooy dafa nekk occasion boo xam ne boo bëggee liggéeyal sëñ bi am nga possibilité bi ci fànn, facilité nañ la ko ci côté yëpp. Loolu nag ndimbal la, parce que nit ñi seen temps, seen ñàkk xam, seen ak xat ak condition yi ñuy dund léegi, boo bu leen ku leen jegewul, maanaam li ñu war a def ci seen bopp sax duñ ko mën bu fekkee ne facilité luñ la. Loolu nag ak schéma yi ngeen teg ak ni ngi ni ku bëgg a participer ni mu la ko ni mu lay yombe, mën ngaa téye sa téléphone bii rek tëdd ci sa lal ci sa biiram néeg di participer, maanaam di daal di dem Orange Money wala nga dem feneen wala nga dem ci yeneen. Donc branche yi bari na. Loolu facilité na nit ñi, dana tax aussi nit ñëpp bàyyi ci seen xel. Bépp taalibe Sëñ Tuubaa nag boo gis, wala mu di jullit wala ku mën a doon ku bëgg lu baax rek, am na ci yéene. Xanaa di li ñuy faral di def rek ci communication bi, di faral di fàttali ndax fu ñu toll, parce que defe naa ni nit ñi bari nañu bëgg lu baax lool, waaye li ñenn ñi li leen di gaar mooy ñàkk a xam, ñenn ñi li leen di xam nu mu koy defee ak temps. Waaye defe naa ne lu baax moom, Sénégalais yi moom bëgg nañ lu baax, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi bëgg nañ lu baax, am nañ yéene. Màggal gi rek doy na ci firnde. Màggal gi période bi mu ñëwee, moment bi mu ñëw, ne ndox mi baree, ni dëkk bi xate, ni période bi baykat yi toll, ñii seen tool yaa ngi booy, ñii seen dund jeex na, ñii amuñu dara dara, maanaam bari baykat bu toll fii. Te gis nga màggal gi lii mu ni mu xumbe ren dafa mel ni musu koo xumbe. Donc ci ak ni mu xate, loolu mooy xam ne nit ñi am nañ yéene ci Sëñ Tuubaa, nit ñi am nañ volonté, nit ñi bëgg nañ lu baax. Donc ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm, li ko tàmbalee ci Serigne Abibou ba ci Abdou Fatah Lahad Abibou ba ci Mafari, ñoom yéen ñëpp ak président commission santé Fallou Ndiaye. Commune bi moom mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di fas yéene ànd ak yéen rek ci lépp loo xam ne woo nañ ñu ci, ñu ànd ko ak yéen, maanaam fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bi, parce que loolu rek mooy li am njëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, mu nekkoon monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka ba léegi.